Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte lool di ñëw ak yéen ci jotaay bi ñu jagleel feebar bi ñu tuddee ko muy mbas, di épidémie, di feebar boo xamee ni day wàllaate, waaye tamit day law ci vitesse boo xamee ni ku xool bañ ko commencé wax ak léegi, nga xamee ni matagul weer, ñu gis ni àdduna bi mi ngi koy wër kàpp. Ñu gis ni kon loolu dafa mat a jara taxaw seetlu, ndax penc yi nga xamee ni boroom xam-xam yi miin nañ ko, mooy yu mel ni bu xewee dañ ciy taxaw def ci ni ñuy tuddee taxaw seetlu, maanaam analyser ko. Waaye nag lépp di doon ay analyse, waaye analyse yoo xamee ni tamit dafa am ci lu mu sukkandiku, ndax kat dañuy wax ni mag du Yàlla, waaye yàgg nag Yàlla. Li muy tekki mooy ni xëy na xam nañu démb, xam nañ tamit lan mooy li ñuy ni ñu séddalee àdduna bi. Nga xamee ni tey jii dafa am réew yoo xamee ni ñoom duñu maas, duñu moroom. Waa am réew yoo xamee ni ñoom jàppewuñ leen ay réew, waaye li leen jàppe rek mooy ay poubelle yoo xamee ni seen ay nifayaat, maanaam seeni dem àll lay jógee ci seeni cabinet, lay jógee ci seeni usine, lu bon lépp fa lañ koy sotti. Ñun nag Yàlla dañoo nattoo ñun Sénégal ak réew ñu ni mel, ñuy dund ci réew yooyu nga xam ne mooy poubelle àdduna bi, mooy fi ñuy sànnee mbalit, mooy sën gi. Loolu nag buñ ko waxee, xëy na dana am ñoo xamee ni ils ne sont pas avertis, duñu xam liñ bëgg a wax mooy lan. Ci gàttal rek mooy tey réew yu mel ne Sénégal ak yi réew yu mel noonu nga xam ne mooy réew tiers monde, occidentaux yi bu ñu yoree seeni mbalit, ay déchets nucléaires rek yu kenn xamul, dafa am fuñ ko war a suul, denc ko fa. Dañuy fay ci sunu réew yi nga xam amuñu doole, dañ leen di fay xaalis pour ñoom ñu may ñu jox ñu espace buñ ko suul ñun ci sunum réew. Nga xamee ni loola bu ñu demee ay ati ati at wala balaa yàgg, day am lu muy jur ci population bi. Boo gisee feebar yu bari yu bari yoo xamee ni daawul am ci Afrique, surtout ci nit ñu ñuul ñi, nga xamee ni Yàlla xëy na am na fu mu féeteeg ñun ba am lu mu ñu beral ci yenn maladie yoo xamee ni du ñu gaaw a dal, ndax sunu der beeg li ci sunu Borom subhanahu wa taala def yooyu yëpp ci lii xew ci àdduna bi, nit ki dund ci sunu réew yi war na koo xam. Sànq rek maa ngi tasaare benn vidéo boo xamee ni américains yi, militaires yi dañ leen a yebaloon fu mel ni Mozambique ak yeneen i réew yoo xamee ni dañu doon pikiir population ba ngir tasaare fa maanaam jàngoro boobu nga xamee ni mooy sida. Nga xamee ni occidentaux yi ñoom pare nañ ci lépp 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 pour réew yi nga xamee ni ñoo dellu ginnaaw, muy Sénégal ak ñu ni mel. Il faut que muy tudd Sénégal ndax ay sénégalais lañu. Nan la ñuy fexe ba ñu yàgg ci njaam, njaam goo xamee ni dañ koy déguiser, maanaam da ngay doon jaam te doo xam ne yow jaam nga. Da ngay sa dëkk day doon ab sën te doo xam ne yow sën nga, sa réew mi nga dëkk di fa juddoo yaroo fa ab sën la te doo ko xam, parce que duñu la ko wax te kenn du ko wax te kenn du ko sañ a wax. Ci réew mu mel noonu la ñu nekk. Bu ko defee ñu xam ni àdduna bi, bu ñu xoolee virus bi ñuy wax corona virus, jàngat yi ci boroom xam-xam yi def ci jamono jii nii may wax ak yéen, da ngeen di xam ni dañu war a xam ni du ak jàngoro kese. Waaw, ku jàpp ni ak jàngoro buy tasaaroo la, nga xamee ni Yàlla moo ko wàccee ci kaw suuf rek di jublu ci nattu jaam ñi tasaare ko ci, donte mën na ca am, waaye da ngay xam ni loxoy doomu aadama nga ca biir, loxol doomu aadama ma nga ca biir bu wér a wér a wér a wér. Ndax ku xool virus bi fa mu tàmbalee, xool 15 at yii ñu weesu, xool Chine ni mu économie am tasaaroo ci àdduna bi, xool Afrique, nga xamee ni boo demee marché Sandaga da ngay gis chinois yi ak marché yeneen yi nga xam ne yéen a ma ko gën a miin, ay chinois yuy làkk wolof. Loolu 10 at ci ginnaaw amul woon, wala 15 at ci ginnaaw amul woon. Chine dafa envahir àdduna bi yëpp, jël économie àdduna bi yëpp.
Ba fii ci Occident sax, seeni production, seeni produit dafiy dugg, ñu koy déguiser, waaye duñu wax ni Chine la jóge. Kon Chine sonal na le monde occidental. Chine moomu nag, ci suñuy analyse ak ci luñ jot a gëstu, moom la ñuy fexeel. Waaye dañu wax ni pexe du yem ci bopp ci wala ay du yem ci boppi boroom wala ci mbaggi du ci boppi boroom. Chine googu la ñu doon fexeel, waaye occidentaux yi, il faut que ñu comprendre benn mbir. Mooy lan? Mooy occidentaux yi ñoom dafa am lu ñu gëm. Loolu ku yàgg jàngat Occident xam ni am na lu ñu gëm. Mooy lan? Mooy dinaa créer musiba, waaye musiba bi d'accord naa sax ni man samay doom danañ ca dee, waaye ña cay dee du bari, waaye ñay ëpp ñay dee nañuy deewe feneen, nañuy deewe feneen. Waaye donte samay doom dana am ñu dee, dana am ñu ñu faagaagal, waaye loolu garaawul. Waaye li des ci dëkk population bi, comme ñoo ëpp, ñoom nañu dund rek, waaye nañu dund bu baax nag, nañu dund bu baax. Maanaam loolu su ma ko bëggee leeral cax la, li ma bëgg wax mooy occidentaux yi dugal nañ seen loxo bu wér a wér a wér ci virus bi. Waaw, dugal nañ ko ci naka? Naka lañ ko ci dugalee? Mooy ni da ngay xam ni Chine bëgg nañ ko réduire comme ni ñu réduire Irak, comme ni ñu réduire Syrie, comme ni ñu réduire Libye. Noonu la ñu bëgg a def moom tamit Chine. Te loolu tubaab yi dañu cee dëppoo, dañu cee dëppoo, parce que chinois yi dañoo bari, ay milliards lañu ak lu topp, ay milliards milliards ak lu topp. Kon nga gis ni réew mu mel noonu, benn réew mënu koo diir mbagg. Ba pare ñu am xam-xam, am technologie, lu ñu xool tey bu subaa mën nañ koo defar ci àdduna bi, te dañoo bari sakkan, macha Allah. Loolu nag ku ko jàngat xool ko, virus bi ñëw Italie, ba tey ji Italie nekk ci ay quarantaine, nga xamee dañuy tëj lu mat 15 millions de population. Tey jii du ñu yëngu, ñu nga toog seeni biir kër. Sànq matagul 2 waxtu wala 3 waxtu, Macron génn, président France, ni école yi li tàmbale ci crèche ba ci université tëj nañu lépp, bu kenn yëngatooti, kenn jàngati. Belgique gi ñu nekk, gi nga xam ne ci laa ne tey jii, léegi léegi matagul une heure la ñu décrété ni école yi dañ leen di tëj, restaurant yi, li ñuy tuddee l'Horeca, muy hôtel yeeg restaurant yeeg café yeeg cabaret yeeg yëpp, discothèque yeeg yëpp dañ koy tëj, kenn dootul yëngu. Kon loolu du ay caaxaan. Ku ko jàppe caaxaan, tubaab du foowe économie, du foowe xaalis. Ndax arrêté économie ci réew tubaab, bis bu ñuy toog ni duñ ko liggéey, loola la muy coûter ci xaalis kenn xamul nu mu toll ci kaw suuf. Kon bu ñu xëyee ni loolu dañ koy dakkal rek, mooy l'heure est grave, mooy ni fi ñu toll situation catastrophique la ñu toll. Ñi ngi toll jàmbaarloog virus boo xamee ni virus bu garaaw la, te ni muy lawee dafa gaaw. Te kon loolu li muy tekki mooy ni am na une partie ci population adduna bi boo xamee ni tubaab yi jublu nañ ci éliminer ko. Te bu ñu demee tuuti da nga dégg ni Afrique, comme na sida tàmbale woon ni ci France la njëkk a feeñe, waaye ñu dem ba mu yàgg ñu ni léegi Afrique la ëppee, fa lañ jëm. Parce que nee naa leen foofu ay mbalit mi, foofu mooy sën gi. Kon ñu xam ni il y a une manipulation vicieuse, sournoise, qui est en train de s'opérer dans le monde. Gis ngeen, bu ñu toogee tuuti, bu fekkee ni suñuy xel naxuñu, da ngeen dégg ni banque yu bari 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 def nañu fay, tëj nañu, parce que coronavirus bi, foo gisee économie bu taxawee rek, xamal ne la cay juddu ginnaaw ga du baax. Waaye tubaab yi bëgg nañu relancer waat une nouvelle économie, wala boog la neexee nga ni nouvel ordre mondial. Maanaam mooy lan? Mooy aalam jadid, àdduna ju bees takk mooy sosuwaat comme na mu sosoo woon ca ba mur Berlin daanoo ak après le 11 septembre. Loolu moo nar a amaat ci biir ci coronavirus bi, parce que àdduna bi dox na di dox ba mu yàgg, gis na ni mënatul dem. Kon léegi il faut que ñu taxaw, am ñu jël sànni leen ca mbalit ma, maanaam rey leen, wàññi population bi pour ñu mën a continuer, ñeneen ñi ci des, ñi des ci kaw suuf mën a dund tranquillement. Loolu nag ku ko xamee noona ak xam ni médicament yi ñuy jaay mooy pharmacie yi ngeen di dem, ñun nga xam ne ni waa Sénégal yéen mën naa wax ni 99% ci médicament yi ngeen di jël pharmacie yi dara baaxu ci. Xat yeeg, ngeer geeg, xorompole yeeg yooyu ngeen di naan, loolu mooy li baax ci seen yaram. Lépp lu ñu leen di jaay ci pharmacie yi, xam leen ni bu ngeen duggee ci àll bi fekk ko fa, te booboo gën. Fi mu toll nii duñ leen ko wax, mais gis nga buy bi, buy mooy day remplacer antibiotique. Fi mu toll nii kuñ ko bindal, demal nga jël buy nga naan ko, dana remplacer antibiotique. Kon ñun lépp am nañ ko, dañoo góorgóorluwul. Waaye nag tubaab yi lii ñu ñuy jaay muy ay médicaments yu dugg ci suñu réew bi, nga xamee ni dara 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 baaxu ci. Bu la fajee tey, la muy bàyyi ci sa yaram ci ay tooke ak i feebar xamoo ko, la muy bàyyi ci sa yaram. Fi mu toll nii ab sénégalais boo xamee danaa la man balaa maa tëdd dinaa naa ni comprimé. Loolu fan la mës a am? Ab africain, ab tubaab nga daan dégg mu naan la man balaa may tëdd dina nga gis tubaab boo dugg këram fii Europe bu njëkk médicament rek ngay fekk ci kiyam. Léegi tubaab yi bañ nañ ko ba ñoom ci seen biir léegi ñu ci bëri dootuñu dugg ci pharmacie yi. Doxul de, étranger yi rek ñooy dugg ci pharmacie yi parce que xamaguñ li xew. Kon ci li ñu mën a waxagun ci li nga xamee ni ma analyser nañ ko, muy sunu analyse bopp boo xamee ni ci li ñu yër ci feebar bi, mooy wane ni ay loxo ci dugg bu wér a wér a wér. Te fii ki fan yi fan yi fan da nga dégg ni mbir mi gën naa yaatu, gën naa tasaaroo. Belgique bii matagul même pas 10 jours, ñetti cas lañ fi doon wax, ñaari cas. Léegi ñu ngi ci ay 300 jëm 400 cas. Sénégal benn cas lañ wax ne benn tubaab ko fi dugal, léegi nee nañ ab Sénégal dugal nañ ko fi. Kon l'heure est grave, il faut que ñu xam ni l'heure est grave. Bu ñu toogee nag yaakaar ni ñun Yàlla dañoo beral loxo, wala ñu jàpp ni suuf suñu nekk moo gën yeneen suuf yi, dañuy nax suñu bopp, dañuy nax suñu bopp. Nañu jël suñu ay précaution. Gis nga aj Màkka, aj Màkka 40 fois, maanaam nit ñi téye nañu nit ñi bu leen aji, bu leen aji, parce que lu tax? Parce que ay feebar yu fa amoon ak i mbas. 40 yoon ci histoire tere nañu nit ñi ñu dem aji, te boo atu ren ji ci lay bokk. Kon mbir mi dafa garaaw, ay pexe da cee lalu. Il faut que nit ñi jël seen ay précaution, nit ñi jël ay matuwaay yu mat sëkk pour xam ni am na ay loxo yu ci nekk, te loxo yooyu ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala ba seeni pexe Yàlla bu mu yegg. Xam nga virus, bu ñu nee virus rek mooy virus ci arab, mooy loo xamee ni bu duggee ci yaram pénaliser yaram bi, comme ni nga xamee ni virus yi bu duggee ci ordinateur, am ci yoo xamee ni mën naa bàyyi ordinateur bi muy continuer di def liggéeyam, am ci yoo xamee ni moom bu duggee rek ordinateur bi yépp lay paanal ci saa si. Donc virus tamit noonu la mel, dafa am degré. Xam nga ni liir, xale bu liir buy soog a juddu wala bu amagul 2 at, ak koo xamee ni dem na ba am 55 ans jëm kaw, ñooñu seen yaram dëgëragul, dootul dëgër. Bu dee ku mag ki la mooy yaramam dëgërugul, Dëgëratul. Bu fekkee ni tamit liir nga, xale nga, sa yaram amagul manaa bi, maanaam immunité bi nga xam ne ni mooy lay mën a xeexal virus bi dugg ci sa biir yaram ba mën koo dégager wala xeex ak moom ba jëlee ko fi, amagoo ko. Kon looloo tax virus bi ñooñu lay gën a yeb. Waaye virus bi moom mag ak ndaw ñëpp lay rey, parce que ñi ci dee du ay mag rek, am na ay jeunes ñoo xamee ni dee nañu ngir virus bi. Kon ñëpp la mën a rey. Virus bi, boo gisee ma wax la ni sànq ni la dafa am luñ ci jublu, mooy boo xoolee virus bi ni muy tasaaroo ak tamit ñàkk jël matuwaay yi nga xamee ni occidentaux yi nanguwuñ ko jël. Man y a même pas 2 jours jóge naa Belgique ñëw ba Sénégal. Bi ma yegsee Sénégal laay soog a xam ni maanaam maladie bi am na. Maanaam Sénégal bi ma yegsee am na benn appareil bu ñu teg sunu kanam noonu, mais Belgique bi ma fiy génn kenn xooluñu. Aéroport bi jëluñu fa benn mesure, benn mesure jëluñu ko. Bi may dellusiwaat Belgique tamit benn mesure jëluñu ko. Ba yegsi aéroport Sénégal bi may génn kenn jëlul benn mesure. Bi may yegsiwaat Belgique kenn jëlul benn mesure ba ni ma duggee sama kër. Maanaam kenn xoolul, kenn tegul ay mesure, kenn tegul sax ay barrage yoo xamee ni dañ naan kii bu jàll pare keneen jàll, wala bagage yi kenn ku nekk war a ñëw. Yooyu yëpp amul, mel na ni dara xewul daal. Maanaam boo ñëwee na nga daan tukkee ngay tukkee, na nga ñibbee sa kër noonu ngay ñibbee sa kër. Benn mesure kenn jëlu ko, du masque, du lenn luñ ci avion beeg lenn, amul benn recommandation, moytu leen toilette yi, moytu leen, y a rien du tout, aucune recommandation. Loolu mooy wane ni il y a un laisser-aller boo xamee ni nañu bàyyi mbir mi mu gën a yaatu ba tasaaroo, léegi nag ñu soogay jël ay mesures. Foofu lañ toll fi mu toll nii. Bi ñu gisee ni cas bi ñu ngi commencé dox di dem, léegi nag lañu commencé jël ay mesures ci yenn réew yi. Réew mu jëlagul mesure tamit toog di xaar naan damay xaar ba ca kanam may soog a jël mesure, boo atul da nga lakkale, da nga lakkale. Réew yépp, waxuma la réew, waaye famille bu nekk, responsable de famille bu nekk war ngaa jël say matuwaay. Feebar bi, nit ñi, àdduna bi léegi bokkul ak àdduna bu njëkk ba. Àdduna bu njëkk ba, ko jóge Italie balaa mu yegg si Sénégal ay ati dana def ay weeri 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 balaa muy yegg si. Léegi nag nit day xëyee ndékkee Sénégal, añ ci ndékkee Italie, añee Sénégal. Loolu nag te fi mu toll ni amul benn vol boo xamee ni annulé nañ ko buy jóge Italie wala ñëw Sénégal. Te Italie fi mu toll ni 15 millions d'habitants yoo xamee ni dañ leen a tëj ci ay béréb, maanaam dootuñu génn ci. Loolu ku amul xel mu toll noonu, réew moo xamee ni moodu moodu yi ëpp tey jii ci bitim réew yëpp foofu la ñu nekk ci Italie, jëloo benn mesure ci loolu, defe naa ni loola moom mooy laisser aller, loolu mooy exposer sa population maanaam ci ñu faatu. Kon mbir mi du lu yomb, mbir mi lu garaaw la, loo xamee ni bu ñu demee ba ci kanam tuuti la ca kanam rawuli bët. Bu ñu demee ba ci kanam tuuti dinañ gis ni xam ni mbir mi lu garaaw a garaaw la luy xew ci àdduna bi. Man ni ma ko tuddee mooy nouvel ordre mondial la bu bees boo xamee ni mooy tàmbali ci coronavirus bi, ci épidémie bi. Médicaments yi war nañoo defaraat lu baree baree bare bare bari bari. Usines yi daanu woon war nañoo jógaat taxaw. Banque yi nga xamee dañu war a fayit pour relancer waat une nouvelle économie mondiale, ci lañ koy relancer waat. Loolu yëpp il faut que ñu bàyyi ko xel. Te bu ñu demee tuuti da ngeen dégg ni virus bi Afrique la gën a bëree que ci Europe. Bu ngeen demee ba ci kanam tuuti da ngeen dégg ni ndax fii mooy poubelle bi, comme ni ma leen ko waxee.
Waaw, feebar bi fu mu bàyyi ko, loolu scientifique yi ñu bari ñu ngi ciy wax, comme ñooñu di wax njugub ak ñi ñiy wax gileem moom daanaka du lu sérieux lu ma gis ci lu jóge ci scientifique yu yi nga xamee ni jot naa leen liiral. Waaye loolu moom defe naa domaine scientifique la. Waaye li am solo rek mooy li ñu jàpp mooy ni nga xamee ni mooy sunu gëm-gëm, nga xamee ni jamono ji ñuy wax ak yéen mooy ni virus moom noo mën a def day am fu muy jógee. Waaye nag buñ ko doo jëlee dugal ko ci laboratoire yi, ci lañ koy yaatal, def ko mu am xutuura, maanaam dangerosité boo xamee ni ci gaaw a tasaaroo ak tamit am ci ay produits yu ñu koy jaarale pour mu mën a yegg ci yenn dëkk yi très rapidement. Loolu yëpp boo ko seetloo da ngay gis ni Virus bi nga xam ne moom la ñuy wax corona, virus la boo xamee ni dees na ko dees, maanaam dina day marqué taarix, waaye tamit dafay créer lu ñuy tuddee nouvel ordre mondial. Maanaam adduna bi fii ki fan, maanaam dana am bu fekkoon ne penku la jublu, maanaam dañuy wax ni léegi soowu la wëlbatiku di fa jublu. Parce que occidentaux yi, il faut que nga xam occidentaux yi ñoom nu ñuy xalaate. Occidentaux yi, événement bu nekk dañ koy saisir, maanaam du ñu bàyyi événement jàll. Xam nga dafa am benn jargon, benn phrase bu ñuy wax ci taarix, ni taarix bu la ci amee benn chapitre bu la ci rëcc rek, mënatoo ko dabaatal. Ñoom loolu dañ koo gëm. Muy tekki mooy lan? Mooy ni tey jii adduna bi bari na yuy sooxe, bari na yuy sooxe, surtout ci wàllu économie, bari na yuy sooxe ci réewu occidentaux yi. Boo gisee at yi passé, guerre yi ñu doon def yépp ñu koy defee, doo gis benn guerre bu am Occident, lépp ci pays musulman yi la. Parce que loolu après le 11 septembre la, parce qu'il fallait que ñu créer après le 11 septembre beneen façon xoolin àdduna, gisin àdduna bi. Xam nga dañ doon wax le époque des Lumières, ñu jógee ci époque des Lumières, ñu dugg ci monde industriel, maanaam thawra sinaaya, la révolution industrielle, mu créé li ñuy tuddee le monde moderne, le modernisme. Léegi ñu ngi wax postmodernisme. Postmodernisme, il faut que ñu xam mooy lan. Mooy ma baada al xadaasa, al xadaasa wa ma baada al xadaasa. Mooy lan? Mooy yi nga xamee ni xadaasa indi woon nañ ko, muy la modernité, muy ay démocratie ak ay idéologie yi nga xam ñoo tasaaroo woon ci àdduna bi, que maanaam capitalisme libéral et cetera. Yooyu yëpp nga xamee ni Fukuyama ca téeréem ba wax na ni c'est la fin de l'histoire, fii la àdduna xalaat mën a yem, mënuñoo passé ci politique, maanaam démocratie. Démocratie kenn mëntu la fent lu ko gën, donte jàpp nañu du dul baax, waaye lu ko gën moom amul. Li gën, li bon, li gën a baax mooy démocratie, loolu la ñuy wax. Capitalisme libéral mooy li nga xamee ni mooy système bi gën a baax pour yaxanal économie ci àdduna bi, beneen maanaam système mënu koo gën. Loolu moo tax Fukuyama bindoon téere boobu, tuddee ko la fin de l'histoire, maanaam nihayatu taarix. Postmodernisme bi mu ñëwee, yi nga xamee yegg si na, ñoom lu ñu wax, dañu ni yooyu yëpp dañ koy xalaataat, repenser waat ko, remettre ko en cause, waaye dàquñu ko, dàquñu ko. Moo tax concept yooyu continuer di dox ba tey, waaye la xalaat yooyu dëppoo woon yëpp dañ koy jëlaat di ko xalaataat. Noonu lañ def ci wàllu économie bi léegi, donte concept bi du changer, muy capitalisme du changer, rasumaliya du changer, mais doxalin bi mooy changer. Gis nga jamono yee passé, demoon nañ ba nga xamee ni gis nañu ni capitalisme bi am na problème, crise financière bi fi ñëwoon, ba am ay borom xam-xam yu génn bind ay téere. Gis nga ko noonu, quand le capitalisme perd la tête, Joseph Stiglitz mu ginde. Bu ñu dem nañ ba nga xamee léegi nee nañ capitalisme dafa dof, perd la tête, il a perdu la tête. Yaa may dégg? Nga dem gis ba mu yàgg, nga toog ba mu yàgg, gis ñoo xamee ni dañ lay wax ni la le capitalisme n'est pas moral, muy Sponville, muy benn borom xam-xam, philosophe bu mag. Dem nañ ba bind ni capitalisme ci boppam bañ koy tabax, maanaam moralité mooñaale wuñ ko ca, maanaam éthique ak moral, axlaaq, jikko joo xamee ni dana bàyyi xel di am yërëm, du yërëm doomu aadama yi. Nee na yërmande googu ak jikko yu rafet yi nga xam ne moom la moo war a lalu ci économie, nee na ba ñuy tabax capitalisme maanaam boolewuñ ko ca. Yooyu yëpp nag boo ko xam, xam Occident nu muy doxee, mooy les dégâts collatéraux, li ñuy tuddee dégâts collatéraux. Occident dafa yàgg xam loolu, moo tax ñuy jël seeni soldats yóbbu leen ñuy dee ci ay béréb. Pour ñoom soldats yooyu di dee garaawul, parce que lu tax? Parce que ña ñuy dundal ca Amérique wala ña ñuy dundal ca France wala ña ñuy dundal ca Allemagne moo ëpp, parce que la ñuy jëlee ca réew yooyu dana dundal réew ma luy tolloog 100 at wala 40 at wala 50 at. Am réew dund ñu rey 200 wala 1000 personnes, am réew dund pour loolu ci Occident, loolu maanaam moog naan kaasu ndox la ñëwale. Parce que ñoom ñu ci ëpp gëmuñu ni suba Yàlla dana atte doomu aadama yi, gëmuñu ni yowmal xiyaama am na. Ñoom li ñu xam rek mooy àdduna ji.
Ndax virus mënees na koo tudde jinne? Waaw, ñi koy wax, xam nga am na fuñ ko teg. Fuñ ko teg mooy am na xadis bu ci ñëw, bu la neexee mën naa la ko wàcceel léegi ci kanam. Xadis boo xamee ni ñëw na wax loolu ci bi ñu waxee ni Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dana wàcce ay épidémie. Biñ ko laajee lu mu doon, dañuy ay jinne la, jinne yoo xamee ni ñoo koy Ñoo koy tàbbil ci doomu aadama yi. Donc loolu xadis la bu ñëw, moo tax ñu bëri jàpp ni virus mën naa nekk jinne wala jinne nekk virus. Loolu yëpp ay interprétation la, waaye daal xadis ñëw na ci. Li ci ëpp solo ci li nga laaj aussi mooy cas yi nga xamee ni am na ci ñoo xamee ndax wér nañu wala wéruñu. Boo xoolee ba ci biir, ci man constat bi ma ci am mooy ñi ñu wax ni wér nañu, est-ce que dañ leen a bàyyi ñu ñibbi wala ba léegi ña nga ñu téye foofa? Loolu tamit la ñu war a njëkk a lijjanti. Est-ce que ñi ngi ni wér nañu, est-ce que bàyyi nañ leen ñu ñibbi seeni kër wala ñi ngi ñu téye ba léegi? Waaw, loolu buñ ko lijjantee pare dinañ xam ba xam feebar bi ñi mu jàppagun, est-ce que dinañ ci wér wala duñ ci wér.